Mbokk yi nga xam ni yéen a baaxoo ànd ak GCB Souhaïbou di gërëm bu baax a baax Baye Assane Mesre, di leen wax ngeen di gën di wéy di abonné fii ci seen compte YouTube bu GCB ngir di mën a am lépp lu fi bàyyi ko. Jërë ngeen jëf mbokk yi. Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum.
Dignité dama ko bëgg ci nit, bëgguma jaam buy jàq yenn njàqare yu ñàkk fayda.
Waaye Ibrahima Diop, Baye Assane, soxna May ak kii sëñ Bàcci. Waaye yéen coowal faux billets yi ci dëkk bi moom yéen yëg ngeen ko. Ah, réewum Sénégal mii. Waaye daañu ci ànd ak Cissé Lo ci kanam li ne ci réew mi. Serigne Makhtar Seck Mboro.
Lu joti di yomb.
Serigne Makhtar Seck Mboro, li ma bëgg ak li Yàlla dogal.
Li nga bëgg ak li Yàlla dogal.
Aha.
Bu ñu bokkee daje, gëmal ndogaluk Yàlla te ñaan li nga bëgg.
Ndax képp ku yegg.
Ndax ku yegg dañu laa gunge.
Ku xam.
Ku xam dañu laa wax.
Képp ku ñemee.
Ku ñeme dañu laa déey.
Serigne Makhtar Seck Mboro, lan nga waxoon ci borom alal?
Borom alal dañu koy wekk.
Borom xam-xam.
Waaye borom xam-xam dañu koy rus.
Serigne Makhtar Seck Mboro, ku ñu rus ak ku ñu weg nag.
Ku ñu rus ak ku ñu weg nag, ku ñu gunge nga ñeme.
Aha.
Te yoon dañu koy jàng, ay xalaat dañu koy wax. Taxaw ci mbooloo di wax ñu la déglu, bu la àddina safee ndam la, waaye bu la Yàlla safee nattu la.
Mu ni?
Taxaw ci mbooloo di wax ñu la déglu, bu la àddina safee ndam la, waaye bu la Yàlla safee nattu la.
Aha.
Kon bala ngay xalaat li la nit ñi doyee, na nga xalaat li la Yàllay doyee. Bàyyi xel la nga diggee woon ak Yàlla bi nga daa wàcc fii ci kaw suuf.
Mu ni?
Kon bala ngay xalaat li la nit ñi doyee, na nga xalaat li la Yàllay doyee. Bàyyi xel la nga diggee woon ak Yàlla bi nga daa wàcc fii ci kaw suuf. Bala ngaa jàkkaarloog Yàlla ëllëg. Ndax doomu aadama yépp Yàlla nu yónni fii ci àddina. Ma ni ki la yónni nag.
Aha.
Toog fi nga jóge.
Moom Yàlla.
Jiitu la fa nga jëm.
Moom Yàlla.
Ànd ak yow teg ci.
Moom Yàlla.
Loo luubal ca yónnent ba, deni dala ko muñal, muñalu la dalay mujje.
Aha. Serigne Makhtar Seck Mboro, képp ku ñuy déglu nag.
Te ku ñuy déglu ku ne, sag ñàkk a wax dëgg ñett la koy yóbbe.
Muy ñett ñan?
Booy wax ngir bëgg sa darajay bopp doo wax dëgg.
Mu ni?
Booy wax ngir bëgg sa darajay bopp doo wax dëgg.
Pourtant li muy wax ni c'est vrai de, gars yi bëree bëree bëre bu ñuy wax ni dëgg te Yàlla tax, buñ jekki-jekkee bu ñuy wax ngir seeni intérêt bopp day feeñ ci affaire de, pourtant c'est vrai de. Serigne Makhtar Seck Mboro, ban moo ci tegee?
Booy wax ngir bëgg a dara jaal ñi ngay waxal doo wax dëgg.
Ban moo ko ñetteel?
Booy wax ngir di seen luñ lay jox doo wax dëgg.
Mu ni?
Booy wax ngir di seen luñ lay jox doo wax dëgg.
Serigne Makhtar Seck Mboro, doomu jullit piir.
Doomi jullit piir su ko jantum nattu tiimee na ubbi néegu muñ te dugg ca.
Aha.
Te xam ni Yàllaay séddale. Wërsëgu àddina buur la, ku sa numéro génn nga jot. Ku sol daal lu baax tàggoo ci mbaax, ñett rek kay tee nga àgg.
Muy ñetti yan?
Yàkkamti.
Ak ban?
Ñàkk a maandu.
Ban moo ko ñetteel?
Gis sa bopp.
Fàttalil ñu ko Serigne Makhtar Seck Mboro.
Yàkkamti, ñàkk a maandu, gis sa bopp.
Serigne Makhtar Seck Mboro, soo yàkkamtee.
Soo yàkkamtee ñàkk ñi muñ.
Soo maanduwul nag.
Soo maanduwul ñàkk ñi maandu.
Boo gisee sa bopp.
Boo gisee sa bopp ñàkk ñi am fayda.
Mu ni?
Boo gisee sa bopp ñàkk ñi am fayda.
Laa moom c'est vrai.
Barke boo ko riñaanee mu jatt la. Wërsëg boo ko forcé mu dëpp. Daraja boo ko sàkkulee sa bopp mu sonal la.
Aha. Serigne Makhtar Seck Mboro, damay dégg léeg-léegi ñu naan ñëpp a yem.
Kon baatum ñëpp a yem ci ñetti point la juddoo. Ñëpp doomu aadama lañu. Ku juddu dib liir, ku deeni cell.
Serigne Makhtar Seck Mboro, wuute gi nit ñi wuute nag.
Wuute gi nit ñi wuute nag juróom benn wuute la.
Juróom benn wuute la. Serigne Makhtar Seck Mboro, limal ñu juróom benn yi.
Dañoo wuute nu ñu juddoo, wuute fu ñu juddoo, wuute nu ñuy wute, wuute fu ñuy amee, bu ñu wutee ba am, wuute fu ñu koy dugal. Loolaa lay xamal ni la bu ñëpp yeman kenn du tawat kenn soxla. Jamono ji nu nekk nag jamonoy njeexaat la. Jëla taamoo sa tool bàyyi. Làmbal foo daje sa teraanga te man faa jaamu Yàlla, su la fa Yàlla bàyyee toogal. Loo jige jige say bokk te tëkku woo ku takk teggi la.
Dellu ca ba tey.
Loo jige jige say bokk te tëkku woo ku takk teggi la. Waaye loo sori sori say bokk te takku, ku ca takk tekki seeg yow.
Aha.
Bii jamono nag boo bokkee ci askan wi yaatu te amoo xaalis, mbooloo moo dëgmal say bokk ëpp ca, loo dee ni waxuñu la ko dañ laa seen noppi.
Mu ni?
Bii jamono nag boo bokkee ci askan wi yaatu te amoo xaalis, mbooloo moo dëgmal say bokk ëpp ca, loo dee ni waxuñu la ko dañ laa seen noppi.
Serigne Makhtar Seck Mboro, boo amul xaalis nag.
Ndax boo amul xaalis, mbooloo moo dem yaa fa yóbbu sa bopp waaye kenn woowu la.
Laa moom c'est vrai.
Xaalis nag mënta jënd ñett.
Ku njëkk ki kan la?
Gor su gëm Yàlla xaalis du ko jënd.
Ndax lu tax?
Gëm Yàlla gaay tax.
D'accord. Ban mooy ñaareel bi?
Lislaam xaalis du ko jënd, dañu koy jëfe.
D'accord.
Ban mooy ñetteel bi?
Dee ku mu dëgmal xaalis du ko faj. Wërsëg nag dafa jur ñeenti doom yu bokkul jikko.
Limal ñu ko.
Wërsëg alal la taawloo, teg ca muur, teg ca barke, teg ca ndimbalum Yàlla. Alal da ngay jënd mu ni gàññ, nga di ko xool, ñi di ko xool, boo nelawee fàtte ko, boo dee ñàkk.
Aha, Sëriñ Maxtaar Sekk Mboro, muur nag?
Muur danga koy lekk mu rees, wala nga sol ko mu ràpp, mbaa nga sarxe ko Yàlla fay la. Koo kay muur.
Sëriñ Maxtaar Sekk Mboro, lan mooy barke nag?
Barke mooy loo am mu doy la, loo ñàkk muñ ko. Ndimbalum Yàlla, li jàmbaar yi faj nga di ko faj, te li jàmbaar yi daj nga di ko daj.
Sëriñ Maxtaar Sekk Mboro, bu dee wërsëg nag?
Wërsëg nag jërul du mooy say bokk.
Ndax lu tax?
Ndax tudd nañ ci sëg ba noppi. Alal su màgg ga gaawee juddu ba rafetul.
Mu ni?
Alal su màgg ga gaawee juddu ba rafetul.
Absolument, Sëriñ Maxtaar Sekk Mboro. Actualité, actualité, faux billet cay réew mii, faux billet ndeke yoo ñuy xaabar xaabar yi di wuyoo ni ay kilifa la, xaaj bi yëpp defarkatu billet lañ. Aha, Sëriñ Maxtaar.
Alal julewul ganuk dof la.
Mu ni?
Alal julewul ganuk dof la.
Ah, lu tax?
Suy ne suy ñëw du tàggoo, suy dem du tàggoo. Ku alali àddina tax a ñaaw fii ci kaw suuf, da nga dem ba hôpital fekk fa boroomi carte grise ak i étage, ñu jox ko diggi kaasi meew naan ko tëkko, kon jëru ko.
Kon jaru ko. Daañu ñëw ci àggaleeg waxtaan wi ak Sëriñ Maxtaar Sekk Mboro, ndax li ñu yor ci ay œuvre bari na lool te sénégalais war nañ cee mën a jariñu incha allah. Moustapha Cissé Lo, lan nga wax ci Sénégal?
Sénégal.
Waaw, fii Sénégal.
Am na ay kilifa yoo xam dañuy tux yàmba laa wax.
Mu ni?
Am na ay kilifa yoo xam dañuy tux yàmba laa wax.
Yamba bii nga xam ne gars yi dañ koy tox ni tat, wala du boobu?
Ñenn ñi sax dañ koy jaay.
Dañ koy lan nga ni jaay?
Waaw, déglu ma, dama ni.
Waa aca demal.
Dama ne tey bu ñu tojoon immeuble yi nga xam ne yi drogue ko defar ak yàmba ci Sénégal ak Dakar, dëkk bi dana toy waar.
Moustapha Cissé Lo, waxaatal.
Dama ne tey bu ñu tojoon immeuble yi nga xam ne yi drogue ko defar ak yàmba ci Sénégal ak Dakar, dëkk bi dana toy waar.
Ah bon, Moustapha Cissé Lo.
Du jeex, mais xam.
Li ngay wax fan nga ko teg, honorable Moustapha Cissé Lo?
Sama xam-xam la. Bu doon maa yor chefu police danaa la wax li ma wax. Bu doon man lañ jox chefu police te ñu war koo leeral li ma wax, xam naa ko. Dama ni yamba bi ak drogue bi mi ngi ne xas ci Ndakaaru.
Honorable Moustapha Cissé Lo, waa loolu bu amee, à qui la faute?
May ma tuuti.
Jëlal lu bari.
May ma tuuti.
Jëlal lu bari.
May ma tuuti.
Ma ni jëlal lu bari.
May ma tuuti.
Cissé Lo, jëlal lu bari.
Li ma wax dama koo assumé. Ñi nga xam ne ñooy jaay drogue ak yamba, ay kilifa lañu, ñoo ko mën a indi. Danañ ci mos ci yoonu, danañ ci jaay.
Moustapha Cissé Lo nee na gaa yi dañ ciy mos te dañ ciy jaay. Ah, man de lii Sénégal de fii la toll. Kilifa yi tox yàmba ak a jaay. Man de loolu jaaxal na ma, Cissé Lo, fii ci dëkk bi, waaw.
Mais lu am la, nañ ma woo kay, man ba soxlawuma, man na maa wuy sax ak immunité yi ma yor yépp. Li ma wax na ma procureur woo suba ma dem, wutuma ku ma protéger.
Waa Cissé Lo, xanaa da ngaa yaakaar ay avocat wala?
May ma, bëgguma avocat, je n'aime pas d'avocat. Que le procureur ma convoque demain.
Ah bon?
May naa ko. Sunu doom yi yàqu ci drogue, ñu leen di yàq ci yàmba, wëlbatiku di leen tëj ci kaso bi ay fukki at. Loolu laa contre. Te ñi ko fii andi, ñoom am nañ ñu leen protéger, am na fu ñu protéger woo.
Moustapha Cissé Lo, waaye léegi looy xaar?
May ma tuuti, may ma bu Modou, bul yàq suma wax.
Waa waxal.
Xam nga toog nañu CEDEAO ñuy wax ni Guinée Bissau dañ fay jaar jaarale drogue bi ak leneen, te président yëpp a ngi toog.
Waaw.
Lu tax kenn léew, lu tax ñuy wax loolu? Mais fi ñu nekk suñuy frontière dafa perméable, foo jaar jàll.
Frontière yi kay moo raw ak seen dal, Cissé Lo.
Waaw, wayu yi, délinquant yi, ay boroomi alal lañu yu ami moyen ak i pexe. Yéen a ngi fi doon tudd le gosse la, lu mu tudd, Boy Jinne xaw ma.
Waaw, Booy Jinne moo soppalikoon melentaan génnoon ci kaso ba.
Waaw, du benn Boy Jinne. Jinne amulu rab, amulu xam-xam, du dara, daa am ay complice yu ànd ak moom.
Ah bon?
C'est ça la vérité. Kon nañu seeti li may wax lu mu drogue bi fiy dugg ak yamba bi, ay kilifaa ko fi dugal.
Waaw, loolu moom waxoon nga ko ci gannaaw.
Loolu laa wax. Procureur, maa ngi lay wax nga woo ma. Waaw, yow yoolu yaa ngi koy wax, keneen di ko wax. Ma ne la ay kilifaa koy dugal. Da ngay jéem a xam nag yow, ngeen jéem a xam ne kilifa yooyu ñan la.
Ah, man kay Cissé Lo xaw ma ñan la.
Mais am na leneen li nga xam ne lii wax naa la ko ne ay kër a ngi fi yoo xam ne yi ci réew mi, boo ko waree ci fépp, xam ne dañ cee blanchir xaalis boobu. Ñun bés bu ne ñu liggéey ci loolu, dem tabaxe ko ay kër, te drogue lañ ko jaayee, te ñooñu kilifa lañu, ñu ngi fii di maye xaalis, di battre ci kii yi, di def lu ne.
Di def lu ne.
Mbokk yi, yéen a ko dégloondoo seen bopp. Tey ji la ñu ngi daraloon ki nga xam ne moom mooy Serigne Makhtar Seck Mboro. Ci njëlbeen gi nag ubbee nañu ak Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ci extrait bu am solo. Njeextal li dalal nañ Moustapha Cissé Lo, yëkkati na ay kàddu yoo xam ne nag kilifa yi réew mi war nañ cee gëstu bu baax a baax. Mbokk yi, GCB ak Souhaïbou di gërëm Baye Assane Mesere, di leen jox dig daje ci beneen waxtaan.